Ca diwaanu université, ñu ne mbir mi dinañ bàyyi, donte université am na aveu ak l'État du Sénégal pour ñu jàpp leen, waaye tamit ñoom tamit ñu def li leen war. Mais UGB dañoo daal di décréter 48 heures de grève. Nan nga jàngatee li nga xamante ne mooy xew dans les universités, notamment UGB?
Alors Cheikh, cette situation, man position bi ma ci amoon démb ak barki démb rek laa ci amaat ba tey. Je ne fais que justement déplorer li nga xamante ni si loolu moom mooy xew ci université yi. Mu nekk ay mbir yoo nga xamante ni si man je pense que du kenn ci ñun koo nga xamante ni rafetlu nga ko ci réew mi. Comme moom l'actuel premier ministre bi muy nekk opposant ni mu koy waxee woon, waratuñoo toll 21e siècle, étudiants yi di toog di xeex ci li nga xamante ni moo nekk ay bourse. Et là aussi une précision boo nga xamante ni si démb leeral naa ko, xam nga ba xam dégg nañ ma wala déet. Li ma wax mooy que ni ça fait presque 5 ans wala lu ko ëpp, étudiants yi xeexu ji li nga xamante ni si moom moo nekk seen fay bourse, parce que ñu ngi leen ko doon fay normalement. Yeneen grève yi ngeen fi gis yëpp ak yeneen xeex yi ngeen fi gis yëpp du woon lenn lu dul li nga xamante ni si moo daal nekk ay mouvement politique wala yi fi xewoon ci ay jamono nga xamante ni si mënu jural daanaka jafe-jafe yi nga xamante ni si réew mi mu ngi koy dund. Alors sur ce, man damaa jàpp ne li nga xamante ni si moom moo xew te am ba des ci wàll wi, étudiants yi seen ay droits, seen loolu seen ay droits fondamentaux la. Kon dañ leen ko war a jox, parce que étudiant bi nga xamante ni si mu ngi nekk Dakar wala mu ngi nekk UGB wala mu ngi nekk Ziguinchor ak fu mu mënti nekk ci université ne ci biir réew mi, yow yokkaloo leen seen ay bourse, waroo leen ko wàññil wala ngay toog 13 mois da leen ko bañ a fay. Et là aussi je pense que les étudiants, ils ont été trop patients ak li nga xamante ni moo nekk le régime actuel, parce que bu ñu fi nekk ak Wade mooy ñu ko woon dara, bi ñu fi nekk ak Macky Sall mooy ñu ko woon dara, même bu ñu fi nekk ak Diouf mooy ñu leen woon dara. Képp koo xam heure bu ñu toogoon 3 mois fay ñu leen seen ay bourse, wala un mois, 2 mois, maximum 3 mois, booy dinañ génn yëngu-yëngal. Kon bu ñu toogee ak régime bi may leen 13 mois sans bourse, kon je pense que wax dëgg Yàlla ils ont été trop tolérants ak itam patients vis-à-vis ci régime bi nga xamante ni si moo nekk le régime Pastef. Je sais pas nag lan moo poussé élèves yi ba ñoom ñu génn fépp ne dañuy génn par force, wala boog lan moo taxoon justement ñoom ñu toogoon jàpp seen jàmbur, comprendre régime bi. Est-ce que dañoo foog li doon doog ñëw moo tax dëkk bi amul xaalis, entre autres? Mais man du mooy dëkk bi amul xaalis. Man jàpp naa ne dëkk bi am na xaalis, mais ñoom ñi nga xamante ne ñoom ñoo fi nekk ñoo bëgg a def la promotion de la pauvreté, bëgg koo jagleel ñi nga xam ne moo nekk askan bi. Au moment où les Sénégalais sont en train de souffrir, au moment où ñi nga xamante moo nekk les étudiants sont en train d'affronter ñi nga xamante moo nekk les forces de défense et de sécurité, de saccager les universités, ñii ñi di yóbbu en urgence, ñi ci des am ci ay jafe-jafe, ñii bëgg a daw ñibbi seen ay kër. Ñi nga xamante ni si ñoom ci boppam ñoo nekk suñu ay gouvernants, ñu ngi téye seen ay privilèges, ñu ngi téye seen ay indemnité, ñoo ngi seen ay salaire tardé wul. Mosoo dégg beneen ñu ne salaire ministre dafa tardé, mosoo dégg ñu la salaire député dafa tardé, mosoo dégg ñuy la salaire u DG wala agent buy liggéey primature wala keneen ak keneen dafa tardé, wala ku liggéey président dafa tardé. Kon je pense que damaa gëm ni ñii dañoo nawloowul ñi nga xamante ni si ñoo nekk étudiants yi, dañ leen respecté wul. Wax naa la ko barki démb, gumba ku ko saraxul waroo këpp yalwaanam. Comme yéen dolliwu leen étudiants yi, xam na ni du ngeen leen dollil. Defaru leen école, xam na ni doo leen defar école. Defar leen université, xam na ni doo leen defar université. Kon ngalla ngir Yàlla jox leen ñi nga xamante moo nekk étudiants yi li ñu moom, ñu bàyyi xeex bi ak grève bi. Man je pense que loolu moo nekk leen moo war a am. Léegi UGB, UCAD, Ziguinchor ak mu ci mën université, université la rek. Te bi ko Wade généralisé, Macky Sall ñëw jox ñëpp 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 ñëpp, ñu ñëw yokk bourse yëpp yëpp. Man damaa jàpp ne justement nguur gi fi ñëw ñii ci ñoom la waroon a gën a yell, parce que quoi qu'on puisse dire, nañu xam ni ce régime bi nga xamante ni si moom moo nekk le régime de Pastef, étudiants yi am nañ ci benn pàcc bu yaatu boo xam liggéey nañ ko ci. Parce que tey bu ñu toogee fii Pastef, ginnaaw Yàlla étudiants yi ñoo tax ak ñi nga xamante ni si moom moo nekk les marchands ambulants. Étudiants yi ñoo génn université, taal université ngir lan? Bànneex Ousmane Sonko. Tey jii ñoo génnaat di affronter ñi nga xamante ni si moom moo nekk les forces de l'ordre. Et là aussi man wax dëgg Yàlla, man damaa gëm ni c'est une dafa am ay incohérence wala boog ay contradiction yu ci am. Parce que mënoo toog di xeex ngir bànneexu doomu aadama, nga xeex ko ba mu toog, moom mu toog ba noppi.
Fàtte la.
Ma est-ce que def fàtte la? Man damaa gëm ni loolu moom ñàkk ngoro ak ñàkk yërmande ci sab askan dépassé wu li nu mel. Nit bu la nekkalee ca naaj ba, danga ko toogal ci biir kër gi, ndax kat ñi nga xamante ni si ñoo ni ca tool ya ñoo fi bàyyi ci kër gi.
Kon ñi ci kër gi dañoo war a mën a góorgóorlu au moins ba ñi ca tool ya bu lan la ñuy teewoo, ñu mën a dem yóbbu leen ko te kenn du kaas. Mais bu fekkente ni si ñii étudiants yi, bourse bi ñu leen di fay, ñoom sax dinañ ci joxe impôt, ndax buñ jëndee almet wala ñu jënd ci li nga xamante ni si moom moo nekk mburu, wala jënd leneen ak leneen, wala jox ko seen ay waajur, ku ci nekk état dina ci comp benn 10 dërëm wala benn 2 dërëm def ci ak gafagaam. Léegi ñoom l'argent du contribuable yëpp ñu dajale, fan lañ ko dugal? Léegi ñoom daal dañoo bëgg ni dañuy dagg suñu ay impôt, koppati li nga xamante ni si moom la askan bi am, alors que ni taxaw tem du ñu fay ñi nga xamante ñoo nekk les étudiants seen ay bourses. Au moment où état bi di def seen ay voyages, comme ni ko Bachir waxee démb, di yéeg ci ay jet privé, di yéeg ci ay avion, di dem fu leen neex, te heure bu ñu demee tourisme bi rek la ñuy def, andiwuñu dara loo nga xamante ni si Cheikh mën nañ koo teg ci kaw table ñu ni lii kat ñoo ko àndaale, mu nekk l'avancement de ce pays. Yow defoo lu doxal dëkk bi, yow waxoo lu doxal dëkk bi, ndax heure boo waxee la note du Sénégal gën a dégradé wu, heure boo waxee loxo dar gi mañ, heure boo waxee boo xëyee dëkk bi mel ni tuq sa bënu saañ ba réer. Yow amoo lenn loo nga xam ne warloo nga ko ak Sénégal. Bala maa dee ñu naan Sénégal ñoom ñoo deseel parti bii, waaye ñoom defal nañ Sénégal. Yéen loo leen defal Sénégal? Vous n'êtes pas capable de payer ñi nga xamante ni si moo nekk les étudiants leur bourse. Ngeen toog bëgg ni yéen Sénégal ñoo desal, deseelul leen dara, yéen a ñu deseel. Parce que ba xeex jotee, gone yi dañoo génn xeexal leen. Ba jaati seen bakkan, dañoo génn teg seen bakkan, parce que bisub dee bu jotee ku dund gore woo. Sénégal yëpp dañoo génn takk seen ay ndigg xeexal leen pour ngeen toog ci réew mi. Donte ni sax am nañu jàpp na leen doon xeexal seen nofsu bakkan la. Man ba tey li ma gëm mooy que ni bakkanam dong la toppoon ci wàll woon. Te ñu ko doon xeexal, ñàkk a xam xëy na moo doxoon ñu doon xeex, mais bu ñu xamoon dëggantaan li xew, duñ sax du leen jaral ñu génn ci mbedd naan dañ xeex. Mais Sénégal moo nekk ko nga xamante ni si bañ injustice moo ko jaral mu génn tay la boppam ci mbedd bi di xeex pour un seul homme politique boo nga xamante ni moom amul dara la mu teg pour l'avancement de ce pays. Déjà li koy firnde mooy que ni ba mu ñëwee ba tey ci dëkk bi, amul leen loo nga xamante ni Cheikh teg na ko mu nekk benn acte bu concret wala leen loo nga xam ne da nga ni lii kat teg na ko, lii daal dinay jëmale réew mi kanam, mu nekk des axes stratégiques yoo nga xamante ni si teg na ko. Cheikh, xamal na bu ñu naxante. Ñi fi nekk, étudiants yi fi nekk, ay nit lañ defuñu dina jàpp leen panton lu leen. Ñi fi nekk ñoom ëllëg ñoo war a nekk ministre. Kan mënu wax ni kenn ci ñoom ku yi du nekk le futur président de la République du Sénégal? Kan mënu wax ni kooku ëllëg du nekk le secrétaire général de l'ONU? Kan moo ñu wax? Kan mën leneen ak leneen ak leneen lu ne xaj na fi. Fee des futurs diplomates ñoo fa nekk, des futurs DG ñii ñoo nekk l'avenir de ce pays. Mais nag foo ñu am jeunesse boo nga xamante dinañ conscient, jeunesse boo xamante ni si au moins Cheikh dina leen teg dans de bonnes conditions. Comme ça au moins ñoom bu ñu dikkee dina mën a teg réew mi dans de bonnes conditions. Mais nu fekkee dañoo nekk ak ñoo nga xamante ni si wax dëgg Yàlla, nos gouvernants yoo nga xam ne ils sont limités, je suis désolé de le dire, mais ils sont limités parce que li mënta dépasser, tu es incapable de payer bu sa étudiant pare toog nag jàpp sa njàmbur maye benn ministre bi di cel celaar. Ma gis ñenn ñi boobu toog naan nañu décanter la responsabilité du premier ndax yoonam nekku ci, nañu wax moom mu noppi, le gouvernement de Diomaye. Mais loolu Cheikh, bu dul fuir ses responsabilités lu mu doon? Il faut qu'on dise la vérité. Fii moom bu mitee ñu ni Diomaye la, su neexee ñu ni Sonko moo defar réew mi. Li ngeen nekk da ngeen ciy génn. Sonko mooy Diomaye, Diomaye mooy Sonko ba 2029. Bokkul naan ba bokkul tuur. Fii duñ fi d'accord benn division yi naan Sonko mooy Diomaye, Diomaye mooy Diomaye du Sonko, duñ ko nangu. Loolu moom ba ngeen def ko seen bopp bi. Tey gis nga sa bilan là, que soit mu nekk un bilan catastrophique, que soit mu nekk un bilan misérable, que soit mu nekk un bilan excellent wala un bilan mitigé, ak lu mu ci mënti doon Cheikh, bilan bi yéen a koy bokk. Liggéeyalu ma président ak Sénégal laay liggéeyal ak Baara Ndiaye liggéeyal ak koo ci mënti liggéeyal, sa biir sa mandat là 5 ans yi Sénégal yi Mu àgg, xaw ma élection anticipée day am, xaw ma du am, mu àgg mu ñàkk ak bilan bi sa loxo nga ci biir, te doo ci mbubb mu ndaw, grand boobu nga ci biir bilan bi.
ñoo ko bokk.
Sa loxo nga ci biir.
Du ci silettement.
Non, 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 ndax moom mii Cheikh moo waroon na transformer la vision du président de la République en des actes concrets. Léegi nag Cheikh, bu fekkente ni si yow amoo premier ministre bu compétent, est-ce que di nga def un bilan bu baax? C'est la question que je me pose. Faaw nga am benn premier ministre boo xam ne wax dëgg Yàlla il est engagé, un premier ministre boo nga xamante ni Cheikh wax dëgg Yàlla pare na pour sacrifier boppam, pare na pour teg lépp.
Ngir Sénégal jaroon na ko. Nga xamante ne si politique bi nga xam ne président de la République teg na ko, moom au moins dina mën a nekk à mesure ba support ni ko def ko moo nekk ay actes visibles yoom Sénégal ma teg seen loxo. Dox ci, wax ci, def ci lépp lu ñu ci war a def. Mais yow fi nga toog ngay toog, tantôt damay dem congé, tantôt dama doon noppalu, tantôt damay live, tantôt damay dem Chine, ëllëg damay dem Turquie, damay dem Émirats, damay dem fii. Ba nga dalee dem ba tey andi woo benn valise. Xanaa sax man mi nga xamante ni maa gën a ñàkk njariñ suñu kër sax, su may ñibbi dinaa jënd benn joxaale xale.
Buñ la yebaloon
Mais xanaa sax kuy dem di nga àndaale Sërite, wax dëgg Yàlla.
Sërite.
Mais di def sa tourisme, di dem ak ñëw te dara doo ko andi. Ba pare toog fi nga toog ni Sénégal ñoo la deseel. Deseelul la dara, yow yaa ñu war a, yow yaa ñu deseel. Le Sénégal a tout fait pour toi. Sénégal ba nga jàng ba léegi moo la yoro sam njàng. Système bi yor la, defal la lépp. Nga jóge ENA dem impôt et domaine. Nga ne dañ laa composé, Sénégal yi génn futee ko xeexal la, am ñu ci ñàkk seen bakkan. Mais xanaa ko ñi dee ñoo la gën a gore? Xanaa ko ñi ñàkk seen liggéey ñoo la gën a gore? Xanaa ko ñi ci am ay gaañ-gaañ ñoo la gën a gore? Te pourtant teewul ñu ngi ànd ak seen ngor di ko muñ. Déggoo kenn ci ñoom ku réclamer Sénégal daf maa deseel. Da ngaa dégg benn victime bu génne Sénégal moom war a dese, waaye man deseelu ma Sénégal?
Sañuñu ko sax.
Defuñu ko, dañ koo ñeme. Ba pare yow nga ba suñu toog Sénégal jox la tous les privilèges, ñu yóbbu la, ñu nommé la ministre, on te paye avec l'argent du contribuable, sa restauration, sa solo, sa lekk, sa naan, sa dara manqué wul, sa oto, tout est dara manqué wul. Ba pare yéen mënu leen a fay ñi nga xamante ni moo nekk les étudiants, ba pare bëgg ñoo tànkal ak ay wax. On n'est pas d'accord, vous devez travailler terre li mooy dëgg.
Ok, jërëjëf, am na solo. Dañuy descend ci diwaanu UGB aji laataa ñu ñëw ca université Cheikh Anta Diop. Est-ce que li xew mënut a gën a jur frustration? Parce que boo jëlee tey des représentants d'amicale ici à l'université Cheikh Anta Diop de Dakar, alors que UGB tamit maanaam même ginaar bi moo nen nen yépp, est-ce que loolu mënut a gën a yokk frustration bi? Parce que même UCAD dafa am frustration, parce que démb ñee na bi ñu leen laajtee nee nañ lan moo tax ñuy fay fac médecine di leen di jox seen bourse à travers ñoom ñoo def science, mais ñeneen ñi ñu bàyyi leen jox, bañ leen a jox bourse. Loolu est-ce que mënut a jur li nga xamante ne peut-être le pire boo xamante ne kenn ñaanu ko Yàlla?
Xam nga, le pire moom kenn ñaanu ko Yàlla ci li nga xamante ni si moom moo ngi xew ci réew mi. De toute façon dama ngeen bu nee ba ñuy fay, nañu fayandoo ñëpp. Amul fac médecine, amul fac médecine, amul FASEG, amul fac droit, amul fac lettre, amul waa pharmacie. Nañu fayandoo ñëpp seen ay bourses, parce que ñoom ñëpp ñoo am au même pied d'égalité. Sénégal président yi ñu am yëpp, ñi ci ëpp ay littéraire la ñu woon. Wade woon littéraire. Xanaa mag moo
Il était littéraire, économiste, il a tout englobé hein.
Ñu ci ëpp ci ñoom ay littéraire la ñu. Voilà, kon damaa gëm ni science la ñuy fay ak lettre la ñuy fay ak technique la ñuy fay, yooyu yëpp ay waxu naxa Bu ñuy fay nañu fay ñëpp.
Nañ fay sans disparité.
Gëw mooy nag loolu lañ ko duggaloo naan diw la ñuy fay, kee la ñuy fay. Gëw man jàpp ma ko te boobu. Mais en tout cas li ma gëm mooy que ni bu ñuy fay nañu fay ñëpp. Et là aussi la situation c'est lu ko gën a aggravé moo nekk mauvaise communication bi nga xamante ni si ñenn ci ay député Pastef def nañ ko. Amaana ñoom bu ñu tempéré woon yombal mbir mi ak fan ko wax, surtout mu nekk assemblée, je pense, j'espère que mbir mi du Du agsi fii.
Du yegg si fii.
Mais nag vraiment à la fin doo comprendre ci li nga xamante ni si moom moo nekk li moom moo nekk di xew ci réew mi. Quoi qu'on puisse dire, Cheikh, il faut payer les étudiants leur bourse. Man je ne suis pas d'accord ci ñi nga xamante ni si nee nañu étudiants yi li leen daal yéene naa leen ko, yéenoo ma leen ko, donte ni ils sont trompés, mais de bonne foi. Loolu laa d'accord, dañoo trompé wu de bonne foi, parce que bu ñu xamoon lii leen di jural duñ mës a voté ñi nga xamante ni ñoom ñoo nekk au pouvoir. Mais nag leçon la, parce que lii bu ëllëgee dina tax, Cheikh, duñu commettre erreur bi nga xamante ni si def nañ ko. Damaa gëm ni le Sénégal dafa tàbb ci erreur rek ba voté nii, parce que lii, Cheikh, lii moo nekk le pire ennemi du populiste. Wax naa la ko, mu nekk l'exercice du pouvoir. Gis nga populiste lu mu mën a wax a wax wax ba mu ci ko pouvoir, ba mu jàkkaarloog li nga xamante moo nekk les réalités, ba war a def ay acte, Cheikh, xam na ni mënul, xamul fu muy teg ay tànkam. Li mën a def mooy que ni jaxase carte gi, instaurer benn dictature, wut ñu mu accuser, jiñ leen mbir mi ni ñoom ñoo yor li nga xamante ni si moo nekk problème bi. Et là moo nekk li nga xamante ni moom la Sénégal bi mais nag on est mal barré. Li ñu mën a def mooy que ni muñ ba 5 at yi jàll ba xam, wala muñ ba xam le président day démissionner Warul du démissionner. Xaw ma ci dara nag ci lu muy def ci wàllu, je fais pas de la météo politique, mais en tout cas situation bi moom bu persister, man gëw ma ne ki nga xamante ni si moom toog na mun nañu amatul marge et manœuvre budgétaire. Xam ni moom mi capitaine gaal gi, bato bi moo tax muy la mënatuma ci dara. Gëm naa ne si la situation perdure moom, wax dëgg Yàlla, bu yàggee baabam toog mooy la wax dëgg Yàlla amatuma ci xalaat. Bu ko neexee nag mën a démissionner, c'est son droit le plus absolu. Waaye ñun li ñu bëgg justement mu doxal li nga xamante ni si moo nekk mandat bi, ku ci nekk ci ñoom ñaar nga assumer ses responsabilités. Étudiants yi tamit ñoom, gëm naa ne bu ngeen jugee ci lii ba ëllëgee, bala ngeen xeexal benn politicien, ngeen ko teg fu leer nañ, parce que mënuma comprendre, Cheikh, ab communauté estudiantine bu mag, maanaam ñu jaar seen xel, nax leen, nax leen.
En tant que des intellectuels.
Waaw, en tant que des futures élites. Ñu nax leen ba jànnax seen xel ba seen bu ñëw toog ci seen digg bopp yi. Ñoom ñu génn di xeex ndax politicien. Non mais c'est grave. Ñu gën dem jënd ki nga xamante ne moom moo fi ne, wàññil leen seen ay lekk, réfectionner université, defar ko ba mu baax, ba mu rafet. Wut ay pavillon, jël lépp ba mu teg.
Ñu dàq ko.
Teg université ci li nga xamante moo nekk dans les voies de développement. Moo waroon nekk le meilleur université de l'Afrique de l'Ouest, mais tey xoolal, xoolal fi ñu ko delloo ginnaaw. Actuellement delloo nañ ko en 1882, université bi bu Cheikh Anta Diop bi delloo nañ ko foofa. Xoolal li léegi, lii lépp yéen a ko yóbbee seen bopp. Ndax lan? Pour les beaux yeux d'un seul homme. Léegi nag ñoom ñi nga xamante ni si ñoo doon xeex pour bànneexu Ousmane Sonko, tey jii ñoo ëlbatiku du xeex ak moom. Et c'est grave bu ñu demee ba nga xamante ni si tey dëkk bi ñi doon xeex ngir jàmm am, ñi doon xeex ngir stabilité am, tey ñoom ñoo amul stabilité. Cheikh, bay xeex bëgg li nga xamante ni si moo nekk stabilité. Ba tey gouvernement yi toog dina si bàyyi ba heure bi ñu naan def na médiation ou pas, et je pense que c'est trop tard. Ku artuwul di nga àtte. Te trop c'est trop. Il faut ñu arrêter cette situation nu mu gën a gaawee.
Jërëjëf, am na solo. Ah, ñu ñëw ci beneen actualité, mais surtout dans l'espace universitaire. Ca université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru, gis nañ à travers le président de l'Assemblée nationale, monsieur El Malick, ak ki nga xamante ne mooy le ministre de l'Enseignement supérieur ak le premier ministre Ousmane Sonko, dox nañ ay tànku jàmm.